Jullit yi, mbokki àdduna, mbokk yi, bu ngeen xoolee suñ toogaay bi xam ni mbiri xewati na. Mbokk yi, jot nañ ci ndigal ci mbooleem xalifa général yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekk ci àdduna bi. Yàlla na suñ boroom guddal seen fan. Mbokk yi, ñu am jom ñoo woote. Mbokk yi, ñi woote mooy Grand Baobab, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekk fii ci tali bu xonk, nekk ay soppey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun waa groupe Baobab, ñun ñoo woote benn baraak tali bu xonq, tàkkusaanu Seydina Muhammad, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw.
Bis bi di am le 16 juillet, di xewee fii ci tali bu xonk.
Di ci woo groupement yi nga xam ne nag ñun ñoo bokk ak moom nekk ci koñ bi, bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo.
Ci njiitalu soxna Nday Ami Mbuub mu baax mi ak ki nga xam ni mooy suñu yaay Nafisatu Sekk.
Waxteen tamit Seydina Muhammad dañu ñëpp a ko bokk. Ah, di ñaan Yàlla aussi tamit ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, tamit génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Woo képp koo xamante ni ab jullit nga tey wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Bu nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwunu kenn. Fu waay mën a nekk tey bëggee yonent bi rek, jàppal ni bis bi sa bis la.
Ñu ngi woo ñëpp daal, ñu ngi woo ñëpp. Ñun waa groupe Baobab, ñu ngi woo waa koñ, sunu groupe bi ñu maa ñu bokkal fii ci koñ bi, xeebuñu kenn, sunu yaay yi, sunu rakk yi, sunu mag yi, ñu ngi woo ñëpp ci bés bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax bés bi ñun moomuñu ko.
Macha Allah, bés bi nag, ah, daa am ñu ko dara jàllee, di ko dara jàllee Serigne Moustapha Bassirou Youm, les grands marabouts jumeaux de benn baraak. Di ci sargal nag Abdoulaye Diop xaas, borom xaas, di ki sargal Abdou Diop borom Italie, di ki sargal nag, macha Allah, monsieur le maire Babacar Ndaw, di ki sargal Amadou Ndiaye, responsable politique, di ki sargal Mohamed Seck, responsable des jeunes de benn baraak, di ki sargal Cheikh Massila Diop Mbacke Télécom, di ki sargal Abdoulaye Ndiaye borom Apix, di ki sargal Vieux Diop, responsable politique, di ki sargal Pape Ibrahima Dione, responsable politique, di ki sargal Amsa Nia, di ki sargal Abdoulaye Sey, directeur école, di ki sargal Abdoulaye Diop, adjoint maire de Malika, di ki sargal monsieur Pape Diagne, di ki sargal monsieur Mansour Dieng, di ki sargal Amad Ba, di ki sargal monsieur Malick Diop, chef de quartier fii ci benn baraak. Di marraine yi, ñu ñëw ci marraine yi ñu ko sargalee ci jour boobu, di ki sargal, macha Allah, madame Hott, waaw, ministre monsieur Hott, soxnaam lañ ko sargal, lañ ko sargalee. Di ki sargal Ndey Sekk borom baax ca Yaraax, di ki sargal Mami Ndiaye, di ki sargal Maymuna Sarr borom baax yaay couture, di ki sargal Kiné Diop, madame Guèye sopp sëñ Babacar, di ki sargal Mounas Ndiaye, Marème Lii, taalibe sëñ Babacar, taalibe sëñ Saliou.
Li ma ci gën a neex nag mooy danoo jël bis bi dara jaalee ko ñaar ñoo xamante ni ñaar ñu Yàlla baaxal lan, muy les deux marabouts jumeaux, muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Serigne Bassirou. Jël ko dara jaale leen ko, ni leen yéen lan def invité d'honneur yi, yéen lan def invité officiel yi. Waaye nag toftal ci rakkam ju baax ja wala jarbaatam sax bu baax ba, muy Serigne Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne jarbaat la ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha, nekk fii moom it ci koñ bi di fi def lu ama am solo.
Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nag ngeen ñëw nag, macha Allah, ngeen ñëw ñu sant Seydina Mouhamed.
Ñoo ko déggandoo. Kon bis baa ngi noonu, bis bi woote na boppam ba noppi. Le 16 juillet lay doon fii ci benn barak tali bu xonk, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, programme bi nii lay demee. Bu nu xëyee suba dinañ wàcce kaamil, ñaanal mbooleem néew yi nga xam ni suñu borom dogal na ñu jiituñu, ñu ñaanal leen suñu borom yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Bu ñu demee ba 15 heures mooy daal di doon mise en place bi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni tàggkatu Seydina Muhammad nga ak foo manti nekk na.
Ñëpp ngi suñu xol yi di nag woo waa mbootaay yëpp, képp ku nekk ci koñ bi nekk mbootaay, woo nañ la, ndax les Baobab bàyyiwul kenn. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tàkkusaan Seydina Mouhamed la ñuy def nag. Dañuy ñaan Yàlla képp ku bëgg Seydina Mouhamed nañu wuy si bés boobu. Macha Allah, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu xéewal fekkee ak tal. Ñu ngi woo ñëpp nag.
Waaye nag bis bi kin ko dara jaale mu war koo jàng mooy Serigne Alla Diop, nabien bu mag bi nga xam ni ku ne xam na ak ndaanaanam. Moom moo war a jàng bis bi, waaye bokk kook tamit mbooleem kuy jàngkat te nekk ci koñ bi, ñu ngi la ciy invité. Waa Malika bàyyiwun leen, waa benn barak, waa Pikine, waa Géejawaay, waa Caaroy, waa Yëmbal, fépp foo xamante ni nit a nga fa tey bëggee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, woo nan la ci boobu la bis.
Di woo nag suñu borom kër yi, macha Allah, ndax ñooñu bàyyi nag ba ñuy dem bay natt bay def lii.
Di ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw suñu bés yi, fekkee nag seen soxna yi li ñuy def, ndax lii doo nga ñu ñor tax tagg Seydina Muhammad, ñu toog jàkkaarloog ñun, ñu xam ne ñun ci lu jub lañ nekk.
Fii lay xewe ci tali bu xonk fi jàkkaarloog les deux marabouts jumeaux seen kër, incha Allah rabbi. Groupement Sopp Nabi. Hey mbay, ay bis jeex na, bis bii moo desoon ci année bi, bis dootul amati. Ay bunu bisee balaa keneen a bis da ngaa ñëw ci ñoom laaj leen ñu wan la yoon bi. Waaye nag ñit ñi ciy àndal mooy 99 Buzz TV mi nga xam ni moo xew ci jamono ji tey lëmbee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.